Xalifa bi samaam nee na waqiila bal sallata Allahu ru'aafa alayhim kaana id jaa fi ifnay jullihim.
على نبي وعليهم أجمعين سلام ربنا دائما.
Xalifa bi samaam nee na wa bi'ru zamzama amrun tamaha hasadan id axrajuhu li jawrin kaana fi lxaram.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel. Li ma waroon a wax yépp wax naa ko Sëriñ Abdu mu jottale ko, muy gàmmu gi di mbiru taalibe yi di njaboot gi. Comme dama nekk ci convalescence, su ma ci nekkul woon sax, bu ma dara jotul, su ma neexee toog sama kër. Sëñ Abdou ngi nii, man na ma remplacer ci lépp. Sama taaw nii taawuma bu ko bàyyi ma bi joxe ndigal mu remplacer ko ci lépp. Kon su ma wéroon sax, su ma neexee toog kër ga, waxuma nag ma wéradi. Kon nag maa ngi barkeelu ci buntu xaasa juróom sama maam nee. من بعد نابت الأحصان الرحيم وقل خزاعة والزر مكة نغف في أنوفهم وقيل بل سلط الله الرعاف عليهم كان إذ جاء في إفناء جلهم. وهذا لقنا وحاز لقنا Sama bët yi day ne ma fee ñetti weer bul xool këyit, même waqaf Maodo Sow mooy wax may dégg. Waxaasa laq na jurhum jurhum Yàlla ba mina rahimi ngir jege ñaala min baadi naabit ci gannaaw naabit al asfaak daa ji sell. Lu tax mu làq néeg ba mina rahimi ngir jege ñaale. Wàññil tuuti rajo bi, wàññi ko tuuti. Maanaa waxaasa làq na jurhum jurhum baytallahi néegi Yàlla ba raziqina kay aji wërsëgal sunu moom Yàlla. Lu tax mu làq ko mina rahimi ngir jegeñaale. Kan nag min baadi naabit ci gannaaw naabit al asfa ka di gën jaa sell. Lu mu ca teg? Waxul waxal ni xusaatu ngir xusaata basoo not nañu makkatan makka xalaban ceg noteel min baadi taxliiti naxfin ci gannaaw xiirug Yàlla ay wer fi unu fi seen bëkkan. Waxiila bal salatallahu ruafa waxiila neef na bal kay sallata xiil na laahu Yàlla ruafa mbori alayhim seen kaw id jaa ba dikkee mbori ma fii ëf na ay jullihimi aji nekk la ci ëf ji ëf ji ëf ji la ëpp ca ñoom. Lu tax? Lu tax? Dama wax ni Ibrahima dafa am 120 at, Saarata am 80 at, amuñu doom.
Mu ni ko sama jaam bii muy Maariyatul Xibti yu, comme mag la ñu amuñu doom, dañ la koy may mu ñu dimbale ci liggéey bi. Mu may ko ko, ñu di ko dimbale ba mu mucc am doom. Saarata ni duutuma dëkk moom Sham. Ñu jële ko Sham yóbbu ko Makka. Moo tax Ismaayila amul tur. Isma déggal iilu yow Yàlla. Mu ne ko waaw, fii nga ma indi sànni ma fi, ku la ko digal? Mu ne ko Yàlla. 24 heures mbuus ma mu amoon ndox di ca naan jeex, amatul lu mu naan. Xiif bi di ko bëgg a rey, matul xool liir bi. Giir Jurhum it amatuñu lu ñu lekk, am nañu lu ñu lekk waaye amuñu lu ñu naan. Ñu ne kon nag nañu wuti fu nu mën a amee lu ñu naane. Ñu ñëw ma fekk nag tan yi di déew. Foo fekk tan muy déew, medd la wala ndox, medd la wala ndox. Yu ñëw fekk ndeysaan Haajaraa ngi banku, yërëm liir bi, Ismaayila mi ngi jooy, ndox mi jeex. Gi Jurhum it lekk gi bari na waaye amuñu ndox. Ñu société bi ñu société nag ñu ko dañoo bëgg sa ndox mi, mu ne ko dañoo bëgg seen lekk gi. Ñu société moo tax sama maam ne waxaasa làq na Jurhum, Jurhum ngir Jurhum baytallaay néegi Yàlla ba, raazaqinaa kay aji wërsëgal sunu moom Yàlla, min baa di naabit. Xam nga naabit, Ismaayla jëkk ko takk. Kan la jëkk takk? Zuyayda. Dem rëb bi, Ibrahima dikk di saam si kër gi ba xam nu mu mel. Moo tax teggin ak yar baax ci jigéen. Naka la ko gis góor gi rek caractère ko moom Zuyayda. Ni kon sa jëkkër? Mu ne génn na de. Kañ lay ñëw? Xaw ma ko de. Baax na, maa ngi dem, waaye bu sa jëkkër ñëwee nga ne ko buntu këram gi fi mu ko samp du fi, na ko simpi samp ko feneen. Ismaayla dikk ni Zuyayda waaw, kenn seetuma fi. Mu ne xanaa góor gu njaxlaf te bari wax, waaye maa ko caractère ba mu dem ak li muy bari affaire. Nee na sa kër gi, buntu kër gi fi nga ko samp du fi. Mu ne kooku mooy sam papa, mooy Ibrahima Xalilullah. Nee naa la fase, doo sama jabar. Ci la takkee Naabit. Ismaila rëbbiwaat, Ibrahima dikk gannaawam di saam si kër gi. Nu yoon teeg moom ni ko am sa borom kër? Mu ne ko dafa génn léegi mu ñëw, toogal tuuti ma yaral la nga soog a dem. Mu ne ko xam naa ne dafa rëbbi, ñëwagul léegi. Mu nax naxal ko, teral ko, mu forcé rek. Mu ne ko nag bu sa borom kër ñëwee nga nuyul ma ko ni ko buntu këram gi fi mu ko samp fi la na dëgër. Ismaïla dikk ni ko ndax kenn wuutuma fi? Mu ne ah kay, góor gu rafet ku tedd ki ma gis ak bi jaaw mu rafet bi ak taaram bi, bu dul woon yonente di waliyu. Fàtte na lam ko waxoon. Mu ne ko yóbbante wala ci man? Mu ne ko ah kay, nee na sa buntu kër gi fi nga ko samp fi la na dëgër. Mu ne kooku mooy sama papa, mooy Ibrahima Xalilullah. Nee na naa la denc bu baax, yaay sama jabar. Moo tax mu ne buntu kër gi na dëgër, fi nga ko samp fi la na dëgër. Mu abit moomu le. Maodo nag nee na waxaasa làq na Jurhum baytallaay néegi Yàlla ba, raasiqinaa ka di aji wërsëgal mi mbaari naa bi. Lu tax ñu ami néeg ba? Mais raximi ngir jege ñaale. Wante nag Jurhum dikk nag def fa lu jaaduwul. Beneen Yàlla bëggee duma nag mbori mu metti dal leen, ñuy jeex pa tuuti di jeex pa tuuti ba ñu fekk leen fa duma leen.
Moo tax waa Makka mën na leen mënal dara ngir Jurhum ba mën leen faa génne. Moo tax Maodo ne wa xiila bal salatallahu ru'afa alayhim is jaa, ba dikkee moom mbooy ma fii ëf na ay jullihim yi, ci la faagaaga lépp ci giir Jurhum, Makka soog leen mën a gaañ. Lu mu ca teg? Ba ñu dem nag, seen xol tàng. Xam nga Ismaila, Ismailu, Isma déggal iilu yow Yàlla, Jabra iilu, Mikailu, Azrailu, Jabra iilu, iilu xshuran lana aya maabudu fi zumrati cheikh aya wadu. Juróom ba ñu xamee dem rek a des te amuñu pexe, ci lañ def caay-caay googu. Lu mu ca teg nga ni? Waaw kay. Wa biiru Zamzam, ndax fa Ismaayila nekkoon ak ndeyam, Yàlla yebal Jibril ni këdd, këddal fi ñu taxaw, mu këdd ko muy ndox. Fekk na booba Haajara ngi daw di séentu njëggu ndox moo war a Safa ak Marwa. Ñu ne ko sa wëlbati ko sa wàllu doom muy Zam-zam, mu di ko fuug nag, zami zami, dalal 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 dalal. Bi ñu defee caay-caay gi nag, ñu war leen génne Màkka, biiru Zam-zam googule, Amar caay saay-saay bi mu kasse teet ba nëbb ko ngir bañ ku ko gis. Lu tax?
وفيه يجعل أعلى من يذن بها وقام ينشد يشكو شدة الألم. خليفة بزمان وبئر زمزم أمها حسدا إذ أخرجوه لجوء كان في الحرم.
Wa biiru Zamzam, biiru Zamzam tammaha kasse na ko moom Amar hasadan li jëwrin ngir jàng goo xam ne kaana amee woon na ko fil xorumi ca xorom ba. Ba mu ko defee nag,
فيه يجعل أعلى
Waaw kay.
بها وقام ينشد يشكو شدة الألم.
Wuyu jaalu def na def alaaxan alali njomb ca teen ba yu donnu yu bopp def na naye bihaa ca alal ya. Lu mu ca teg? Ah ah.
وقام ينشد يشكو شدة الألم.
Wa kaana mu nekk na yashaahu di sadd way yashkoo muy tawat siete alal kan lam yakun benn xajoon ila safa anisun wala yusir makkatam saamiru balee nahnu kunna alaha fa abadana surufa layali wa duhur albawadiri. Kan lam yakun daanaka nekkul benn xajoon diggante xajoon ila safa ba safa anisun aji wéttal wala yasur te goomu naanul saamirun aji goomaale bi Makka ci Makka balee nahnu kunna nekkoon nanu. Fa abadana te alag nu. Moo tax am na benn yàq boo xam ne ci xurufu saat fatiha buñ ko dindiwul, buñ ko ñaanee du nangu. Am na yàq ci xurufu saat fatiha buñ ko defarul ku ko jàngee du nangu. Balee akay ndax nu nekkoon na kunna ahlaha fa abadana te alag nu surufu daha layaali soppi ko guddi ya bu duhóori ak jamono ya albawaadi di way dëkkante.
Xam nga sama maam dafa wax ni
سعيد من أوليته سعادة.
Yaa wayla man bil aksi fil abada saida texe na man képp koo xam ni aw laytuhu méngale nga ko yow Yàlla saada texe. Yaa wayla man woo naa toskale ka nga xam ni bil aksi nekk ci safara texe, kooku fil abada mi ngi ci alaku. Ñu ñoom ñu bind ko nag fil ibada mi ngi ci jaamu ak yàq la, dindi leen. Yaa wayla man bil aksi fil abada ci alaku, waaye wax ñu fil ibada ci jaamu. Loo teg yow?
وقد نال من تسليمها نعما أبناء علينا أطوال لقومه.
Fan waxul ah inal xuzaata, inal xuzaata naka giir xuzaa maa zaaloo duñu deñ yoloo na di way méngoo néeg ba ilaa an jaa ba dikkal lu mu teg ba dikkee xusay xusay xuleylan xuleylan xaatiba bintihi alkarami, xaatiba bintihi muy labat doomam ja ju jigéen ja alkarami kër aji tedd kana xubbee ma ñëw karam rajulun karamun imraatun karamun rajulaani karamun rijalun karamun xubbee karamun min xiratin karami min xiratin karami. Xaatiba bintihi muy labat doom ju jigéen ja alkarami kana xubbee. Xaaba taxaw na di aji farlu li an yëli ba méngoo al amru mbir ma fi Quraysh gën jaa tedd di teraanga xam moo itteewoo nañu ilaa xafri abaaren ci gas ay teen, ndax dañoo ñëw Makka fekk ñu kasse zam-zam, amuñu lu ñu naan. Ñu itteewoo nag ilaa xafri abaaren ci gas ay teen wa maxtasaro te gàttañ lu wuñu nag mun ca teg raa mba an raa ba gis maa ba diggee mosoo rek mu ne maa laala loolu lan la. Raa gis na ko ku gis xamaalu këlli mi aji toggoo coono seen kana.
يار في طيبة وجنوبة وسمات وقرة من أنجبة الحكم.
Waaw kay. Ba mu tëddee ba guddi ñu ne ixfir Tayba, mu ni maa Tayba, loola dem. Mu tëddaat ñu ne ko ixfir barata, mu ni maa barata, gisatul loola. Ci ëllëg sa ñu ne ko ixfir zëm-zëm, mu ne maa zëm-zëm, mu ne mooy lan? Ah, mu xam ne ni min ujubatil xikami. Tëdd na ba guddi ñu ne ko ixfir Tayba, mu ne maa Tayba, gisul loola. Ci ëllëg sa ñu ne ko ixfir Madnoona, mu ne waa ma Madnoona, gisul loola. Mu tëddaat ñu ne ko ixfir Zamzam, mu ne waa ma Zamzam. Mu xam ne ni loolu kiimaanu Yàlla la, waaye du gént kese. Ba mu ko defee nag
أما استبان وزال الريب أما إلى إزالة تم زعيد إلى يتم.
kay la ma sabaana ba biree nag rey bu sikk sa la ma sabaana ba biree wa zaala te dañ rey bu sikk sa amma la jubloo moom Abdou Muttalib ila izalati tammi ngir ginne kasse nga xam ne saay-saay bi moom la kasse woon. Za jiddin mi borom ak farlu bilaa yette mi ci lu sàggan nag.
من بين فرس ودم عند قرية نخل عند نخل ومن بين العسل.
Mu ne waaw, zam-zam fu mu ne? Ñu ne ko min bayni farsin, diggante sébri si wa dammin ak deret ja, inda xarit min fas xëru xorondom nga, inda naxli xuraabin Fas cofuk baaxoñ ba al asim ba daje dànq. Dànq mooy baaxoñ bu baat ba weex. Boo wàqee foofu fa la Zamzam ne. Ba mu ko defee.
رام اشتراكا به أقوام من حسد لما بدا أي إسماعيل أسلهم.
Ah, ba muy wut nag dañ ko doon seetaan, waaye ba mu génnee raama sàkku na ishraakan ak bokkaale lamma badaa ba feeñee tayu Ismaila, pindu Ismaila aslihimi lan la ca génne?
نبع الفرات لدى مركوبه حكم من بينه عدل الحوت لكلهم.
Ba teen ba génnee lañ ca génne muy wurus, ñaari code bëri wurus ak mbubb koŋ ak yëf. Ah, gaa ñu ne ko nag doo ko jël bàyyi nu, nun noo ko bokk. Ñu ne kon nag dañ dem ci Hubal mu àtte nu. Abdu Mutalib ànd ak gaa ñi ñu war fas yi jëm ci Hubal. Ba demee ba ca yoonu mar, tànk fas wi kët da ndox génn ñu naan. Seydi Hadji Malick di kay ki ndox mi feeñ te daagaguñu kooka ba moom Zamzam te mooy Abdul Mutalib lu mu teg.
رأى الغزالين بعد الحفر من ذهب والأدر أنور سيوفا في ابتسامه.
Moo Alaaji Malick la leen tax lu leen jaral xeexoo xuloo bi? Mu ne raa gis na, gis nañu ba ñu gindee pind ba xazalayni ñaari code béeri wurus baadal xafri ci gannaaw gas ba min dahabin ci wurus wa aduraan ak mbubbi koŋ wa suyefan ak jaasi fi ixtisaamihi maa ixtisaamihi ànd ak ñu nekk ci xuloo nag noo ko moom ak moomu nu ko sunu maama ko bokk.
وكان ساسان أو صابون في حال كانت الليل جل
Moo Alaaji Malick ñaari code béeri wurus yi lu ko fay indi? Mu ne wakaana nekkoon na saasaana buur bi ñu saasaan ak zaaboon mu deewu maa di ajiyaal ko Makka ak Kaaba ga. Jàlla màgg na laaw dul kër. Waaw, yéen ñi dem Makka, lu tax bu ngeen di wër Kaaba ga ngeen di ko wate càmmooñ te ndeyjoor a gën a barkeel? Ñu ne wal baytu ala yasaari, néeg bi mi ngi sa càmmoñ, te booy nuyoo loxo ngay nuyoo ndeyjoor, booy lekk ndeyjoor ngay lekke, booy taaya ndeyjoor ngay taaya. Ñun nag booy wët néeg Yàlla bi ni la féete càmmoñ, pourquoi? Waaye wuy leen ma bàyyi. Bay dugal ala fóore ji.
Xol baa tax.
Nga ni?
Dèjà mu ko wëree càmm.
Jox ko.
Ah, sëñ bi kii ñëwuma de. Waaye nag da nga ni Ndijoor, ndijoor, booy lekk ndijoor, booy nuyoo ndijoor, ah, te moom la Yàlla teg.
Waaye jox ma, jox ma. Man fa amaama nuut abal ma, abal ma. Fa amaama nuutiya kitaabahu bi yaminihi nga teg fa sawfa yuxaasibu xisaaban yasira. Wa amaama nuutiya kitaabahu bi chamilihi nag bi shimalihi jeex na. Boo gisee booy wët kaaba ga, booy lekk-lekk ndeyjoor, booy nuyoo nuyoo ndeyjoor, booy taaya taaya ndeyjoor, booy wët kaaba ga nag ñu ne kaaba ga la féete càmmoñ, lëf la. Képp kuñ jox ëllëg, kuñ jox sa téere ci sa wàllu ndeyjoor boo dee dem aljanna, kuñ joxe sa téere ci wàllu càmmoñ boo dee dem safara. Képp ko aj Màkk nag ñu nangu sa aj, su malaaka mi dikkee bëgg laa jox sa téere ci sa wàllu càmmoñ, kaaba ga ba ñëw ba koste doo malaaka mi doon fu mu jaar ndeyjoor bi rek te ba la joxee loxo nga dem aljanna. Waaw, yéen ñi dem Màkk, lu tax boobu ba tey ñu sànni jamra te nekkagul sën? Waxal, joxal jiite, joxal jiite, li nga moom doon tontu, waxal.
Waaw nag sëriñ bi rek man xol bi nga wax asabul yamin ma asabul yamin fi sidril maxduudin wa talhin mamduudin wa maa'in maskuubin ba fàttali kasiiran kooku xol ba la.
Déedéet,
Mi door xol bi nekk ci càmmoñ.
Déedéet, dama ni.
Waaw.
Abib jëlal, dama ni.
Waaw, xalifa bi dafa wax ni.
Yéen ñi dem Makka.
Yéen ñi nga xam ne da ngeen di dem Màkka.
Di sànni jamra.
Di sànni jamra.
Boobu ba tey.
Boobu ba tey.
Te palaasu jamra ba.
Te palaasu jamra ba.
Nekkagul sën.
Nekkagul sën.
Boo amee boo ñu am foofu sànni.
Boo ñëwee am fooy sànni.
Fekk place ba widd.
Nee fekk place ba widd.
Ba Aadama ajee ba léegi.
Ba Aadama ajee ba léegi.
Lu tax?
Lu tax? Nee na laajaat nañ la ko.
Mani képp yóbbu Màkka, képp sànni jamra, kuy sànni jamra, bu ñu nangoo sa aj, malaaka yi dañuy yéege sa jamra ci kaw. Ku ñu nangoo sa aj ba aj ji jeexee, malaaka yi ramassé waat doj yi sànni ko ci mbedd yi. Loolu tax ba tey jamra ba feesul. Waa lu waral miixa nag, miixa lu ko waral? Ak lu waral sax Makka, lu waral Makka? Waaw kay. Waa malaayika, malakay asamaan, wa tuuri wa kitaabin mastuurin fi raqi manshuurin wal baytil maamuur wa saqfi marfuu wal bahri masjuur inna adaaba rabbika la waaqi. Wa tuuri, ginnaa ci toor, ba kitaab Muusa fi raqi mansuur wal baytil maamuur. Baytil maamuur jàkka la joo xam ne moom Màkka ñoo tóoroo. Bi defagul Màkka, malaaka yi ci kaw asamaan, baytul maamuur Jibril lay jiite, may ko xeetu Muhammad. Mikaayil noddu, noddu gu jëkk, Asraafil noddu ñaareel, Asraafil ñetti ñeenteel, may ko xeetu Muhammad. Jibril jiite. Malaaka yi ci suuf nag ñoo rawaa ni kenn yow Yàlla, néeg bu tedd bii, àjjuma ju jot sa malaaka yi di fi julli, Jibril jiite, may xeetu Muhammad, Mikaayil noddu, may xeetu Muhammad, malaaka yi julli, may xeetu Muhammad. Nu nu nekk ci suuf te amul lu nu mën a jaamoo. Ca la Yàlla jële fondement jox ko Jibril, ni ko jox ko Ibrahima, ni ko na fi tabax moom itam am néeg muy Makka murabba. La ilaha illallah ñeenti araf la, Bakkaar ñeent la, Aboubacar, Omar, Ousmane, Kaabatu mooy rabba rek. Lépp lu ñeent rek murabba la. Kaabatu ñeenti koñ la, laa ilaha illallah ñeenti araf la, Aboubacar, Omar, Ousmane ñeenti araf la, ñeenti lañu. Subhanallahi walhamdulillahi wala akbar ñeenti la, Bakkaar ñeenti la. Ma dema loo teg nag bokk.